Yaa anaanoo yow borom yërmande ji, xam nga ne yaa ngi dem. Yaa manaanoo yow ku ñeewantal ki. Yaa dayaanoo yow faykatu bor bi. Yow ma diini ci bis ba ñuy fay bor di bis penc. Loolu la ngay wax foofu bi nga tolloo ci sagru di bëgg a rot, waaye du loru ndee mooy daw. Danga naa yaa anaanoo, yaa manaanoo, yaa dayaanoo yow ma diini. Loolu nga yokk. Seydina Limaamu nee na bàyyam Seydina Isaa bi ngeen janoon te di ko teeru, nee na keroog ngeen xam ni sàmm day am xarala fu jur gën mu ko.
Dëgg la.
Mu ne usurikum fi asil waxti, maa ngi leen di siyaar ci place boobu, place bii ngeen jiite di rëg-rëg yi roo di yëngu, ñu di ko rocci bàyyi lay ne mu ne fu jëpp taxaw ci sa kanam nga dem gis ma di la gis. Ñu ne ka nan nga nu fay siyaar ci ban façon? Mu ne siyaaratu abi bii wa abi bii, ni soppe di siyaare soppeem, ci laa leen siyaar ci waxtu woowu. Wa ansurukum, pardonné wu ma leen, du ma leen bàyyi ba ñu ànd ca wanag wa ña lay sang bàyyi lay ne maa ngi toog di xool jàng bi waxtu xuslikum, maa ngi leen di xool ci waxtu wi leen di sang. Usurukum, maa ngi leen di nemm ko bi cangaay jeexee, solal jot ñu solal teg ci jaab masikum masiri lay di tudd Yàlla, ànd ngeen nañu tudd Yàlla bu ñu la yóbbu. Ah, ñu nga lay gunge di wax kàddu googu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nga ni nemm talli ñàdd sa dër bi yëngu. Ñu naa la laa ilaha fii naa Limaam ne maa ngi topp ci yéen ba maa jiitu bopp ci seen kanam, maa ngi xam ci yéen. Ñu naa la laa ilaha. Wa antum tasluuna wa tallinuuna, nga nooy nepp sedd guy. Ñu naa la laa ilaha. Wa usurukum bi duxulikum alxabr, maa ngi leen di siyaar nag fa ñu leen jëlee dugal ci biir kan mi ba tey. Gaa yi wala naa la laa ilaha. Ñuy liñ liñi di rob bi malaan mu ñuul bëgg laa bàyyi ci kaw ci biir kan mi. Ñu naa la laa ilaha. Gaa yi taxaw la rek ba ñu jël sa bakkan dar ci sa kuus geganal sa ndijoor. Wa anna laysa linsaana illa ma saa wa anna sa'yakum sawfa yura. Am lu la teeru bi baat boobu Yàlla na la ak si fii de lu waay andiwul woon doo ko fi fekk. Bàyyi laa ne wax la rek ñu naa la laa ilaha.
Gunge inde siraat ala matni jahannam, ndax siraat dafa nekk pom boo xam ni dafa tiim kamba go wenn ferñeent bu ca naawee lakk adduna bépp. Ñu teg ko ci, ñu ne Limaamu kon nga expliqué siraat nan la mel, pom ba, hauteur ba, largeur, longueur, wax nu guddaayam, yaatuwaayam, wax nu it départam nan lan ciy doxee, mu ne ak no ak fooraayam, mu ne moo gën a sew kawar xarulu saari. Ñu ne ko mu ne moo gën a sew kawar, gën a tàng gël, gën a yëngu jaan. Guddaayam nit du xam 3000 at la, yaataayam du xam 2000 at la. Ñu gàll ko ca kaw pom booba, nit ñi nag di grimper di ca dox te kenn du arrière anawaare. Kenn du dellu gannaaw, da ngay def ca kanam rek, te boo tarxiisee rek daanu ci biir jaan. La ilaha illallah. Ñu ne ko bàyyi lay, kon ñu ngi lay ñaan fii day mucc mënu fee nekk, ngir malaaka yi kat dañ cee topp loo paase ñu taxañ ko ñu génn, moo tax amul arrière. Ñu ne bàyyi lay dimbali nu mu ne subhaanallahi wa bi amdi, subhaanallahi al-azim wa bi amdi, na mu ko wax.
وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.
Jàll leen foofu ma di leen ne ma ko inda wusulikum ila baabil janna wa istiraikum ijaan masrabati wal madamati. Ma ànd ak yéen ba ngeen wàcc ci buntu àjjana, ba ñu di leen teertu, andi ndoxi kawsara, andi ñamu àjjana bi, ngeen naan ci ndox yi lekk. Ma ànd ak yéen ba ngeen dugg àjjana, kër xéewal ga, saxawaay bu tey ba, kërëm mbir ga. Wa fi zaalika waxtu kuntum tazkuruna, nee na waxtu wii nag ngeen dugge àjjana ba lekk ba naan ba sawaalu summaku, àjjana dana neex ba ngeen fàtte ba, ba ngeen fàtte ko. Ñu ne ko Limaamu ñu fàtte la, mu ne waaw, mu ne ndax da ngeen di fàtte Yàlla? Ñu ne ko doon la fàtte kon de alhamdulilah hamdan kasiiran.
Alhamdulillahi hamdan kasiiran.